Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu mën liggéey bi.
Nga mën ko, nga mënoo ko, da nga fexe ba lijjanti loola. Kon yéen waajur yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant ci loolu, ndax suñ ko defutoon yi du tee njàng moom, njàng moo jiitu lépp. Waaye yiñ ciy teg yépp nag, xale bi, sa doom ji nga xam mu nangoo jàng, yow loo man ci ngir mu góorgóorlu gën a farlu, loola lu koy soññ rek la. Kon ñu ngi leen di sant loolu ci yéen waajur yi, góor yi ak jigéen yi, rawatina ni ko monsieur Dia waxee, Mame Maram Diagne, wax dëgg Yàlla ci taxawaayam ci école bi, ñi muy sonne di wootee ka jamono bu nekk, weer wu nekk ñu daañ daje. Monsieur Dieng yi moom it, wax dëgg Yàlla, taxawaayam jamono bu ne moo soxna si ñooy coordonné ba réunion yi di mën a am. Kon ñi ngi sant mboolem waajur yëpp, ñi ngi sant it donga yi, muy élèves yi, ñi nga xam ne ñi ngi fii ci ibtidaaiya bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci i'daadiya bi, ñëpp ñu ngi leen di sant. Ndax foofu it dinaa bëgg taxaw fi tuuti ngir yéen ñëpp ngeen diglu ma bu baax a baax. Ma sañoon yéen, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay toll ci jàng, nekk ci école bi, ngeen diglu baax kàddu gi may wax seen kanam seen waajur ak ñi leen di jàngal. Ginnaaw bu ñu leen santee ba noppi, ñi ngi leen di xamal ne sunu jubluwaay mooy bu ëllëgee yéen ñii ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéenay taxawu lislaam, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi lañ. Suñ sañoon it lépp loo xam ne lu jullit yi aajowal seen àdduna, yéen ñii ngeen taxawu leen ca. Li ko doon waxe naan léegi nii ci ne diine ak àdduna, wala boog diine ak siyaasa ñooy ànd toujours, loola mooy li wér. Kon ginnaaw Yàlla, li tax ñu ubbi école bi, loolu ñu leeral leen ko yéen dongay ak waajur yi ba ngeen xam ko, ndax xam it li fondé yëf yi dana baax loolu ba ku ci bokk xam fi mu war a yem ak fu mu warta, fi mu war a yem ak fu mu warta, maanaam fu mu war a, nu mu ko waxee sax, fu mu war a yem daal, na xam fu mu war a yem rek. Lu ma bëgg a wax mooy ñu dañoo gis ne jamono lëndëm na lool. Xale yi fii lañuy jànge alquran, buñ mokkalee am na ci ñoo xam ne dañoo gis ne soo leen suñu ubbutoon école bi, feneen la ñuy dem jàngi. Te ñun buñ sañoon képp kuñ jàngal alquran, ñoo lay jàngal sa diine, ñoo lay yar yarub lislaam. Ginnaaw Yàlla, lii mooy sababu ma ne naa ubbi école bi. Xale bi saa bu xëyee ci école bi, bu ngoonee mu ñëw ci daara ji. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi seen i diplôme ci français ak ci arabe, waaye ñi ngi seen kaamil alquran boo xam ñoo ko bind seen loxo. Te loola jàpp naa ne su mën naa am bu egg doomutoon, duñ fi xaar bindub kaamil, duñ fi xaar jàngum xam-xam. Kon ma bëggoon ngeen xam ne du wutub xaalis moo tax ñu ubbi école bi, déedéet. Yàlla mi amul kumpa xam na it ne école bi liñ ci daj, maanaam li ñuy joxe ñun, liñ ci def moo ëpp li école bi andi ci daara ji. Ma seeraloo ko Yàlla sama borom tabaaraka wa taala. Waaye teewut nag kon du wutub xaalis. Liñ bëgg mooy xale yi, collège bii monsieur Dieng xam na ci dara, yàgg nañ kaa naal ngir xale yi ku am certificat rek da ngay dem beneen école wala nga dem feneen, ñu yaa ñàkk la, dootuñu xam ci yow dara. Ñu ne bi ñuy def collège bi, wax dëgg Yàlla, booba sax jàpp nañ ne mënaguñ ko woon, waaye pour téye xale yi ci seenub yar ba buñ génnee, bu ñuy génn ci collège bi fekk ñu ñor xomm na, ragal naa seen discours yi ñu doon def mel ne ñi ngi tàmbali di xam dëgg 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 lan mooy xew. Te nit ki saa bu xasee ba xam li xew rek, dana xam moom fan la war a taxawee. Kon ngir ngeen mën a am ab yar, mën a am seen diine, bañ a am complexe. Am na ku ko doon wax, yaakaar naa suñu mësoor ko doon wax, lu am solo la wax. Ak maa bañ nit ko am complexe. Damay wax léeg-léeg ma fekk fee gone ca daara, ci école ba, mu mel wenn melekaan, ma ne ko: "Yow nag, mbaa yow bi ngay nekk ci daara ji da ngaa jàpp ne boo ñëwee ci école bi sañ nga loo sañ toon ci bi ngay nekk ci daara ji?" Walaay bokk julli, loolu amut. Ñun yoruñu école boo xam ne da nga fay ñëw di na damay tubaab tubaab lu, waaye damay arab arab lu. Déedéet, ñun dañu bëgg nga jàng Alquran, jàng sa diine, jàng sa àdduna, waaye téye sa pas-pas. Kon loolu maa ngi koy wax ci kanam seen waajur yi. Bu leen jàpp ne kenn ku nekk ci école bi daa sañ lu mu sañutoon bi muy nekk ci biir daara ji. Moo xam muuraay bala, moo xam col gala, moo xam ànd ko wut sa àndal la, moo xam lu mën a doon. Daara ji moom ku fi nekk moo école bi ñooy même ñoom xam nañ ko sax nag, ñu bari ci dongo yi xam nañ loolu. Lu tax mooy léeg-léeg talaata fii danaa dajale ñoom ñi jàng ci école bi ak ñi nekk ci daara ji, danaa def ñu ay waxtaan fii. Waxtaan yi dara génnu ci lu may ñu xam seen bopp, xam ne ku am alquran, ku am l'islam, yow dañ laa war a ñeewee, warutoo ñee kenn. Da nga war a am sa complexe, mais warutoo am complexe ku Yàlla bind, maadaama yaa nga am Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa, même Yàlla suñu borom buy wax xam-xam, ragal Yàlla lay wax. Gis nga nit loo bari bari xam-xam te ragaloo Yàlla, Yàlla neen xamoo dara. Sëñ Tuubaa nee na lu way bari bari xam-xam te ragalul Yàlla xamul dara. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna funun. Kon ngeen bàyyi xel ne objectif bi dëgg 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 mooy ngeen mën a fexe ba sàmm seen diine, mën a dund seen àdduna, mais dund seen àllaaxira. Loolu ni ngeen xam ne man mooy sama pas-pas, waaye du caagin ubbi école daa xew rek ma ubbi école, déedéet. Man damaa bëgg yéen ñii ëllëg, insha Allahu taala, te maa ngi koy ñaan Yàlla mi nga xam ne am na lépp, ñu dem ba ci kanam, mën naa am ay 2030 wala sax 2005, insha Allah taala, président bi fal mu bàyyi ko ci école bi fii. Mën naa am, maa ngi koy ñaan ci barke Alxuraan laa wax, bu ñu demee ba war a falaat 2035 ba 2000 jëm noonu, yéen gars yii, pourquoi loolu moo tax ñu jàpp ne ñoo déedéet, loolu mooy complexe, déedéet. Nañ jàpp ne gars yi am bac, xam nga am na ñoo xam te ren am nañ bac, ñooñu bu ñu arrêté nañ jàng te yëg ne ñoom dañoo war a jiite réew mi. Bu ñu mën nekk président de la République, xanaa war nañoo mën a sax ab premier ministre wala sax ab ministre wala sax ab DC wala dara. Li ma bëgg wax mooy yooyu noonu, yéen doomi daara yéen a fa war a nekk. Ministre ba nga xam ne ma ngay tourné détourné xaalisu jàmbur, ma ngay wax lu dëgg, waaye doomi daara bu toogoon moom dana xam ne Yàlla mii moom la dajee ëllëg yawmal xiyaam. Moo tax ñun dañuy yàpp réew mi am nañ ci wàll, te buñ toogee rek bàyyi gaa yi fi kaw nii, ñii moom ragaluñ Yàlla, xamuñu Yàlla, moo tax sax ragaluñ ko. Waaye ragal naa yii ñi ku Yàlla dogal ba nga dem ba bañ fal la dara ci réew mi, ragal naa doo du tourné de, ragal naa doo wax lu dëgg de. Ndax lan mooy ana Yàlla mi nga doon jàng, ana lislaam mi nga doon jàng, ana jikko yi nga doon def ci yow. Loolu bokk jullit yi, man moo ma motivé, moo ma poussé dëgg-dëgg, Yàlla xam ne pour ma ne na école bi dund. Te insha Allahu taala kat bu ñëwee ba collège bi àgg, dañuy ñaan Yàlla am programme sax nag lycée ba xale yi bu fi jógee léegi bac lay am. Pourquoi? Mën naa am, maanaam man moom jàpp naa ci àdduna lu amagul laay, waaye du man lu mu mënta am moom jàpp naa ne Yàlla fekk ko amul dara nag. Tey nañu ñaan Yàlla fekkee soxna mbokki jullit yi. Daara ji ñi ma yàgg ñëw ci réunion parents d'élèves yi, dama naan leen, dama leen daan wax naan leen booba ñu ngi ci mbaarum 5 mai, man naa leen ak neexoon waaye ñu dem Yàlla ba Yàlla may ñu mbaar muñ terrasse, booba ñu amagul de lii. May leen mbaar mu terrasse, bu ñu ko terrassé nag daal di teg beneen étage ca kaw. Su demee ñun suñu daara ñu nekk ca kaw ci waa koñ bi yëpp, booba am mbaarum seng la ñu amoon. Ana Yàlla mi ñu ko doon ñaan, ñu ngi fi. Moo tax lii may wax ci école bi noonu laa ko gëmee. Damay ñaan Yàlla bis bu ñu demee ba ci ay 2035, ñii jiite réew mi, waa daara ji bokk ci, ñii jiite réew mi, waaw, waa daara ji bokk ci, te Yàlla mën na ko, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Kon ngir bañ a guddal naa lool sax, waaye lii damaa ñoroon lool, damaa ñoroon lool ma wax ci yéen, xam ne ku ma gis li may metti daal ci daara yëpp, moo xam ci nekk ci daara ji waaye école bi, ku génne ci daara ji may dégg ci yow lu wuteeg li nga jëlee ci daara ji, loolu moom wor la, loolu wor laa koy jàppe. Man jàpp naa ne yéen ñi liñ leen labal, yéen ñi kenn ku ne bu waxee aqullahi taala biñ ko andi ci daara ji ba ni mu fi jógee, ñun ñaan ñu Yàlla nga gis ci ñun looy xebet. Bor la bu ñu amee yéen dongo yi, ñun ñi leen jàngal, ñaanuñu Yàlla mukk nga jógee ci daara ji naan sëñ bi nangam, te yéen ñi xam ngeen loolu. Loolu lañ bëgg ci yéen, kenn ku nekk boo delloo fa nga jógee, loo wéet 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 bul goree di xamal ne Yàlla nga am, te Yàlla rek mat a bàyyi xel. Koo bàyyi xel ku dul Yàlla rek nax nga sa bopp. Foo mën a dem, moo xam da ngaa nekk Ndakaaru, moo xam foo mën a nekk ci réew mi, maadaama ci daara ji nga bàyyi ko, ñun am na bor boo ñu ameel. Borub lislaam la, borub jub la, borub gore la, borub maanu la, borub jikko yu rafet la yoo ñu ameel. Lu muy yàgg-yàgg boo ko mënta fay de ko sàmm.
Yooyu yéen ñëpp bëgg naa ngeen dégg loolu. Jamono yàqu na lool, waaye ñiy baax a ñuy baax ba léegi, ñiy baaxal ñi fi ba léegi. Te nit su xamee boppam rek xam mooy kan. Kon loolu maa ngi koy fàttali bu baax a baax a baax waajur yëpp. Te ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla def ba dolli barke ci daara ji, Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm jàngalekat yi, sàmm waajur yi, ba ñun kat ëllëg bu ñuy faatu ñu bàyyi fi ndonal lislaam. Mbokk yi, xam ngeen ne bàyyi jiil ak dundam du sax, bis dana ñëw rek mu faatu. Waaye war naa fexe ba nag moom buy faatu moom ëllëg bu ay doomam ñëwee day wax seen baay lu mu fi def, ana lan nga defal diine. Baay Jili kat moom luñ ko defal ci diine lañ koy defal, ña koy tàgg ñëpp ci diine lañ koy tàggal. Kon Baay Jili moom ameel na diine bor. Diine jooju ñu amel bor nag nañ fas yéene ba tàmbalee ko ci njabootu lislaam gi. Gone yéen ñii di ko waay, bu ñu kenn ree, bu ñu kenn ree, jàpp naa sama diine, topp naa sama diine ba récc ko, musta am ci àdduna du am. Bu ñu am complexe, ku Yàlla bind nit ki daal ci mata ñee mooy ki la gën a jub. Lépp lu way appali ak jub, bàyyi ko ko te wut ak jub. Ndax lan? Ëllëg yawmal xiyaam akbar kat Yàlla buy woote naan inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu. Wallaay boo ko toppee ba aaya ba jeex da nga xam ne juba dàq lu dul ak jub. Kon loolu maa ngi leen koy bàyyi xel baax. Dañu nodda. Kon maa ngi jéggalu di santaat oustaz Thiam mi, oustaz Makhtar Thiam, ñoo bokk dëkk, mu ku jàmbaare lool, yor école arabe di jàngale. Waaye moom ci daara ji ci la bokk, daara ji ci la bokk, ci la moomee la boppam it. Ba muy tàmbali ci daaraam jii nii, am na bis boo xam daa ñëw ne ma: "Sëñ bi de, sama école dama bëgg nga wutal ma ko aw tur." Masaalikul Jinaan, ginnaaw Yàlla sama lam yu la tàmbali ko, muy daaraam ji mu jiite ni muy école am. Waaye dongo bu mu jàngal ba war kaa jàllale sax, ñu ci bari ci gone yii nii, oustaz Thiam mii moo leen jàngal bañ wàcc, ñii moo leen jàngal bañ solo alxuraan ba xam seen diine ci bari, mu soog leen andi fii ci école bi. Kon oustaz ñëw fi rek en tant que kuy animé tey, waaye dafay ñëw en tant que koo xam ne ay donga moo ne ci biir daara ji, ñoo xam ne moo leen jàngal bañ sori jàng alxuraan, en même temps mu andi leen fii. Kon Sëñ Thiam, yooyu ñu ngi lay sant bu baax. Loolu ñu ngi koy gis tey, xam nga ne ñoo bokk yëf yi, lépp liggéeyu lislaam rek la. Kon ci tënk daal maa ngi wàccee foofu sama kàddu di ñaan gone yi, ñaan yi ngeen ñaan yëpp Yàlla ko Yàlla nag. Waaye man maa ngi leen di ñaanal ñaanu xol, ñaanu xol laa leen ñaanal. Maa ngi ñaan ci barke alquranul karim, kenn ku nekk ci yéen ñi, yaakaar ji ñu am ci yow, say waajur am ko ci yow, lislaam am ko ci yow, Yàlla bu mu tas ci barke Sëñ Tuubaa. Te mooy ngeen góorgóor dana baax. Daga naa ñu bari xam nañ Baye Jili moom. Man moom sama problème mooy lu génn diine moom, lu génn diine suur naa këll këll këll. Ragal ñi xam-xam nañ loolu. Soo bëggee nekk sama xarit, ñu nekk jenn jëmm, jàppal lislaam. Saa boo bàyyi lislaam wala nga def naka la lislaam, Baye Jili moom pare na ci yow. Loolu mooy dëgg ci man tey, loolu laa fas yéene ba keroog may faatu, ñaanuma Yàlla teggi sama tànk foofu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla saxal ci lislaam, Yàlla ñu Yàlla sàmm, Yàlla ñu Yàlla aar. Xam-xam bi ngeen fi jëlee, Yàlla na ci Yàlla def barke. Te kenn ku nekk yaakaar ji nga am ba mën a dimbali sa waajur. Ndeysaan, am na ci xale boo xam ne sànq nii rek pour wax na xale yi jàmbaar lañ. Am na ci koo xam ne ci fii la génne, ma ngay jànge Mbakke. Fan yii damaa dajeeg baayam, waxtaan ak moom, ma ne ko: "Ah, mbaa mi jàng?" Mu ne: "Waaw, waaye moom de xel daa nekk ci bàyyi." Ma ne ko: "Ëpp naa def, wool ma ko." Li tax may nettali tuuti rek laa soxla. Xale bi ma woo ko ne ko: "Yow dégg naa da nga bëgg a bàyyi ñu mel noonu." Ne ko: "Ëpp naa def de, jàngal lu mu néew néew, jàngal ba am sa bac." Bi ma waxee bay daana mu may expliquer pour li taxoon mu bëgg a bàyyi, laa commencé rek rongo ñuy wadd. Ne ma: "Sama bàyyi rek képp laa bëggoon a jàppale, sama bàyyi képp képp bëggoon kaa jàppale moo tax ma bëgg kaa bàyyi." Ma ne ko: "Ëpp naa def, bul bàyyi. Yéene ngaa dimbale sa bàyyi, góorgóorlu tuuti rek, Yàlla may leen ndimbal." Bokki jullit, man li may wax, wax jënd sori na ci man lool. Bi rongoñ yi génn la génn rongoñ yi mu dëgg la ci moom. Nee na man dimbale sama baay képp moo taxoon ma bëgg a bàyyi. Kon xale yi am na ci ñoo xam ne pas-pas boobu lañu yor. Tey waajur yi loolu rek ngeen leen amee, ni ñu sonn ci yéen, jàngal leen alquran, di fay seenu xaalis, jamono bu ne ñu ngi sonn ci yéen. Ku fi dagg sam njàng ngir yàkkamti naa damay sëyi, yéen laa koy wax lii, ku fi yàkk daggam sam njàng yàkk da ngay sëy. Gis nga sëy amul àllaxira, boo ci duggee tey nga dee. Jàng day wees, waaye sëy du wees de. Góorgóorlu leen jàng ba seenum njàng noppi nga soog a sëyi. Boo ko defu dugg ci néegu sëy naa la su ma la takkee daan damay takk ba noppi nga booy bàyyi la ngay jàng, bu la takkee du la bàyyi. Ñi ko laaj leen, laaj leen, buñ lee takk duñ la bàyyi. Moo tax bañ leen jàng leen ba ci kanam.
Man loolu laay dénk, loolu laa leen conseillé yéen ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.